Aduna heli, boli jali, so wonaa mo yeli dañata ko ñaami, so wonaa mo yeli dañata dole. Ndaare aduna koy funti foyne, haa gore. Jam fo heewi e dow golle bonde, en ɗon boni, ndaare aduna funti fuyni. Won heɓe woyooɓe, kono won jalooɓe.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki àdduna, mbokki ami internet yi nga xamante ni ñoo baaxoo ak a topp Pape Niang social. Jamono bu nekk, saay su nekk ñuy xëy ci aajoy jaami Yàlla yi te Yàlla rek tax. Moo xam nga tawat, moo xam nga nekk ci ay situation, moo xam nga nekk ci ay jafe-jafe yoo xamante ni buñ la booleeg bonne volonté yi, sa aajo jooju faju, mu nekk ak sant Yàlla. Ayu bis ci ginnaaw seetaan ngeen benn vidéo boo xamante ni mi ngi circuler ci réseaux sociaux yi, mi ngi circuler ci groupe WhatsApp yi, mu ngi circuler ci compte Facebook yi, fépp foo xamante ni xarala la. Vidéo boobu noonu ma nga fay jaar. Vidéo boobu ban la ba sabab sunu teewaay fii ci Casamance? Nanu leen bàyyi ngeen seetaan vidéo boobu te ñëw.
Yéen mbokku jullit, maa ngi leen di sàkku ndimbal, ngeen dimbale ma sama loxo bi. Sonn naa lool te amu benn moyen bu ma fajoo. Sama yaay dafa néew doole, sama papa néew doole. Te maa ngi leen ñaan képp ku partage, bu ngeen ma mënta dimbale, ngeen partage vidéo bi sax, yal na ci Yàlla musal. Maa ngi leen ñaan nag ngir Yàlla ngeen dimbale ma, ma faju si. Sama papa dafa néew doole, sama yaay néew doole, te awma lu ma fajoo. Képp ku ma jàppale nag, yal na la ci Yàlla musal, musal say njaboot. Feebar bi sonal na ma lool, instant bi awma lu ma def. Maa ngi leen di ñaan ngir Yàlla ngeen dimbale ma. Bu ngeen ma mënta dimbale, ku partage vidéo bi sax, yàlla na ci Yàlla musal, musal say njaboot ngir Yàlla rek.
Mu doon xale wax ay kàddu yoo xamante ni metitam dafa géeju ci xolam ba lekk ko moom ci boppam. Loxo bi neewi na ba toll foo xamante ni jéggi na dayoo. Waaye Yàlla mi dara tëwul, ñàkk ak tumuranke tax xale bi jóge Kolda ñëw Ndakaaru ngir ñu sauver bakkanam. Waaye ñàkk ak tartar, tumuranke àdduna, xale bi wax dëgg Yàlla sonn, nekk ci ay dimension yoo xamante ni doy na waar. Waaye Yàlla mi dara tëwul, koo gis ci àdduna suñu borom teg ko tawat rek, am na ku Yàlla di bëgg a dimbali ca kookee tawat te Yàlla rek tax. Loolee tax mu boole ko jëmm ju tedd ji nga xamante ni waa Mbuur gépp xam nañ ko, jëmm ju tedd ji nga xamante ni képp kuy defkatu lu baax xàmmee nga ko, jëmm ji nga xamante ni diine moo ko ñor, islam moo ko ñor, alxuraan moo ko ñor, taxawu daara moo ko ñor, waaye taxawu néew ju doole yi ñor ko. Kii nag mooy ki nga xamante ni wax dëgg Yàlla moo di imaam. Imaam danañu ko laaj ñaari kàddu balaa ñuy àgg ci biir kër gi. Coono dajale bi nga xamante ni mi ngi koy def jëmale ko ci xale bii, waaye di kontaan bu baax a baax ci ki nga xamante ni mooy Ndey Mbàkke. Ndey Mbàkke nekk foofee ca Ndindi Actu, nekk ci social bi nga xamante ni mooy bëgg Sëriñ Fàllu, nekk ci moom tamit ci page Facebook am. Wax dëgg Yàlla di dajale, di dajale ba dajale loo xamante ni daanaka ëpp na 2 million ngir kan ki nga xamante ni mooy xale bii nu ñëw. Wax dëgg Yàlla, imaam, maa ngi lay nuyu.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Pape, maa ngi lay fay, di la nuyu bu baax, macha Allah, di am mbégte ak kontaante, macha Allah, ci daje bi. Dafay wane ne rek, macha Allah, sama borom Yàlla rek moo la tax a jóg. Ndax lii bu la neexoon mën nga ci dugal leneen, waaye wax dëgg Yàlla bi ñu àndee, maa ngi koy wax mbokk mi démb ci guddi ak coono yi ñu daj yëpp, macha Allah. Maa ngi ko koy wax, ma ne ko Pape mi ku baax la te ku bëri yërmande la, te nit ku sell la itam, macha Allah. Nit ki nag moom, boo ko bëggee xam dëgg, da ngeen di ànd tukki. Fa tabaraka rahman, tukki bii ñu ànd, bari na lu ma jàngat ci yow, macha Allah, ci yërmande gi, ci mbaax gi, ci macha Allah am yéene gi ak dogg gi. Ndax niki démb gis nga ko, am nga ay programme yu bari, waaye bi ma la ko waxee nga ne ma est-ce que doo mën nga ma may fii ba lundi, ma ne la wala ñu dem tey, nga ne ma kon nañ dem tey.
Maanaam loolu rek daf ma frappé, xam ne ma kii carrément li muy def daf ko ñor. Fa tabaraka rahman.
Mu nekk lu am solo wax dëgg Yàlla, bu ñu waxee kenn ku ci nekk génne la ca dënnam, da ngay xam ni yéene ak yërmande moo nekk ci xolam. Waaye oustaz, wax dëgg imam nekk koo xamante ni la mu doon moo koy waxal boppam. Dama bëgg Sénégal ñu xam kan mooy imam. Dégg ngeen ko ci ay vidéo yu bari, bu yëkkatee kàddoom nga daanu, boo amul loo joxe sax da nga ko uti ngir jéem koo joxe ngir yaatal yërmande. Imam, lu la booleeg social?
Barakallahu fikum wa jazakumullah xeyran. Li ma booleeg social, man ci daara yi laa commencé woon. Daara yi nag la tax ma commencé, moo la taxoon ma commencé ko, man daara daf ma ñor. Yàlla dogal may jàngale ci internet bi, ma am mbooloo mu bari moo xamante ne bi dañ may wuyu si ngir jàng. Ñuy jàng ci internet bi, bari ay groupe WhatsApp lool. Ma gis ne saa yu ma soxlaa, mën naa ne sax sama daara lay njëkkee. Wax dëgg Yàlla, sama daara la ñamay jàngal njëkk a taxawu, ñi nga xam ne man maa leen doon jàngal, ñu bari lool, lu mat 20 groupe WhatsApp taxawu sama daara ba macha Allah na mu mel mu mel ko. Ma ne lii nag dama ciy profité pour daara yi, commencé di ci dimbale daara yi. Mujj si gi nag ñi nga xam ne dañoo am feebar ak yooyu di ma song si, waaye bu ñu ma song si waan sax dama daan bañ ne leen man nag programme benn laa ci mën a tënku. Social bii am na ñu ko ñu ca nekk muy ñoom pap, donte que ne ñoom yéen macha Allah xëy na yi ngeen yenu bari na lool, waaye am ngeen yéene. Ah, mujj si gi nag ndeysaan ka ma ca njëkk a jël di kenn koo xam ne moom ca ci ñi may jàngal la bokk. Ba ma ko jëlee nag, ah, mbir mi commencé di continuer ba fii macha Allah fa tabaraka rahman. Daanaka lii daal ci tënk moo ma booleeg social bi.
Ci tënk lii ko booleeg social, damay wax ni social boo dul nitu àjjana mënoo koo def, ndax wax dëgg Yàlla bàyyi sa yitte, bàyyi sa njaboot, bàyyi sa kër, bàyyi sa lépp, utali aajoy jaamub Yàlla. Xoolal li nu daw depuis ba nu jugee Dakar ba ñëw Kolda, wàcc Kolda, dugg ci àll bi di daw di daw di daw, jaar ci yoon boo xam ne ba nu agsee Kolda dañ nañu da ngeen di jël ay Jakarta rek moo leen fa mën a yóbbu. Waaye ku ànd ak ku ñuy war, wax dëgg Yàlla loo war a war wàcc na la. Ñu ànd ak daamar gii nga xamante ni wax dëgg Yàlla li mu mar rek mooy social, moo tax fu ñu ko yóbbu mu màndi. Fii ñu taxaw rek kontaan na ngir li ñu ko indi ci jaamuk Yàlla gu mat sëkk. Wax dëgg Yàlla ak sant Yàlla gu mat sëkk la. Lu la boole xale bi nga xamante ni moo la tax a bàyyi sa yitte, dagg sa lépp? Xam nañ ne appel yi day bari, da ngay dem doo nelaw. Xale bi yëngal xolu Sénégal, xale bi nit ñëpp am ci moom yéene ak yërmande. Lu la booleeg moom ak lan mooy sa yéene tey fii nga ñëw ci dëkkam bi?
Waa, alhamdulilahi rabbil alamin. Li ma boole xale bii di Maxtaar Jaawa mi ngi jógee ko ci benn soxna suñ naan Zeynab. Ñoom dañoo jiite benn association bu tudd les enfants handicap. Bi nga xamee ne woo nañ ma ne ma dama gis ngay def ay social, ñu yàgg la cee xàmme, ñu am benn cas boo xam ne daal daf ñu jaaxal, te comme gis nañ ngay collecté lu baree bari ay millions, ñu bëggoon daal nga jàppale ñu ci. Ma ne ko man nag il faut ma xam maanaam responsable xale bi, parce que tamit du ma jël vidéo jàmbur tasaare ko te aw ma ci benn ndigal, te itam du ma dem ci kenn it ne ko kaay ma jàppale la. Il faut nit a may woo ma doog a wuy si. Même su ma la fekkoon ngay feebar bay daggatoo sax, du ma def ci yow vidéo mukk tànk joxuma ndigal bi. Yow yaay ñëw ci man, waaye man du ma dem ci kenn. Léegi ci la ma ne waaw, ci la ma jox, ci la ko jox sama numéro. Ma ne ko yaa koy jox sama numéro, ma jox ko sama numéro. Léegi mu envoyé ma message, ma ne ko da ngay def benn vidéo boo xam ne da nga ma ciy tudd man, yaa ngi dégg, akub audio boo xam ne yow da nga ma ciy tudd pour xam le ne ndigal bii yow yaa ma ko sant, pour xam ne ndigal bii yow yaa ma ko sant. Léegi nag ci la def vidéo boobu, def loo ko xale bi, ah, daal di def vidéo am ci xale bi, daal di ñuy envoyé, ñun tamit ñu jël ko macha Allah tasaare ko.
Bi nga ko tasaaree, oustaz?
Waaw, bi ma ko tasaaree, mën naa ne vidéo yi ma mës a def yëpp bii moo ci gën a metti, bii moo ci gën a metti, ndax maa ngi leen di jéggalu sax, xam naa ñi ma ko seqal ñoo xawoon kii tuuti, parce que moom Maxtaar ak ka mu nekkaloon hôpital bi ci jamono bi may def vidéo bi, gëmloo nañ na man ñu ngi hôpital. Wax dëgg Yàlla, man it ku ma woo rek ma ne la ma nga hôpital. Ah, ñu bëri ñoo xamante ne bi jóge nañ fi, wax dëgg Yàlla, dem ci hôpital ba itam fekkuñ ko fa. Loola nag gën a mettiwaat ci man. Ba ma ko woowee mu ne ma man jóge naa ci hôpital bi, te fekk na jamono boobu sax am na ku ma booleeg ñoom koo xam ne dafa am lu ma bëggoon a jox, ma toog ci kanamu xale bi jox ko. Waaye kooka gis nga ko moom it.
Amu ca lu ko neex, ndax ba ma wootee mu ne ma maa nga ca yoon. Ma ne ko yow bala nga doon dem danga ma waroon wax, parce que man ci yow laa jëm si woon, te foofa booba génn naa ba pare. Waaye mujj si gi affaire yi metti lool, metti lool, coow li bari lool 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 lool. Waaw, coow li bari lool ci biir mbokk yi. Waaye tamit ñu xam leen ne leen rek incha allahu rabbi, ñun dey lépp lu ñu dajale fii may waxee ak yow nii, dajale naa lu toll ci 4 millions, 4 millions yu tegal 130 100,000 ak 37 500. Loolu laa dajale, mi ngi nii ci mbuus ga. Dégg nga, ba léegi nag sax bi ñu déparé ba léegi suñu xaalis la ñuy utiliser. Waaw, man nag sama dëgg laay wax, su 4 millions yooyu bu ñu paree lépp loo xam ne ci yoon bi dañ ko cee kii, loolu xam nga dañ ko ciy génne itam. Waaw, yoon bi moom damay calculer liñ ci def yëpp. Suñ paree ma ne la ah ñun kat ba ñuy jógee Mbuur lii la ñu def, ñun noonu la ñuy doon lañu noonu lay doxee. Waaw, noonu lay doxee sama du daal laa ci.
Yaa Yaa imaam, li nga wax dafa am solo trop, ndax wax dëgg Yàlla xaalis bu toll noonu ku la ko dajaleel tey, lan moo war a doon sa jàkkaarloo ak famille bi? Ndax da ngay yëkkati xaalis bi teg ko ci seen loxo ci sutura, ñi nga xamante ni ñoo la joxoon xaalis bi ne imaam est-ce que du est-ce que nekkul koo xamante ni daf ci lal ay pexe moo tax nanguwul def vidéo, wala ñoom famille bi dañuy nangu nga def vidéo bi, yëkkati xaalis bi teg ko ci seen loxo, ña la joxoon xaalis bi seen xel dal xam ni lan la joxoon teg nga ko ci seen loxo? Bu la famille bi bañalee loolu, ana lan mooy sa pas-pas?
Waaw, alhamdulillah. Premièrement mooy ñoom moom teel nañ maa wax seen bopp. Fi mu ne damaa déparé Mbour ànd ak yow. Yow it wax dëgg Yàlla ma wax la nga am possibilité ñëw pour dimbali ma. Pour dimbali ma ngir say kàddu yu rafet. Naka nga mën a def ba nga xam ne dinañ waxtaan ak famille bi, ñu nangu ñoom it addul amaanaati ila ahliha, ña ñu wóolu woon ñu mën a delloo kóolite gi ci ñoom, ne leen ah ñun kat li ngeen di joxoon mi ngi nii. Parce que ñoom kat comme nangu nañu woon jox def vidéo ñaan, ñun tamit ñu tasaare ñëpp may leen. Kon na war nañoo nanguwaat def vidéo pour ñu joxe xaalis bi, même donte bu jëmmi xale bi génnul sax, mais na am ay responsable yu taxaw ñu xam ne ñii kat waa dëkk bi la, mbooloo lañ, benn dil amu ci, parce que gis-gisu doomu aadama dafa sew. Léegi nag bu loolu amul Pape, ah xanaa après ñu waxtaanee ko. Waaye parce que nag wax dëgg Yàlla ah xale bi moom pour mu faju moo tax. Defuñu ko pour mu jënd oto.
Léegi imaam, doguma la. Bu fekkente ni maanaam da ngaa yëkkati xéewal googu nga xamante ni du wayjuru xale bi, du kenn ci ay mbokkam ñoo ko liggéey ba mu doon ab lim, jël ko ngir faje ko xale bi, maanaam ab collecteur social moo nekk ci réseaux sociaux yi di ko dajale ba mu doon somme bu toll noonu, te tey kenn ci ay mbokkam su ko doon liggéey mën na ko liggéey ay at du dajaloo, ndax liggéey lu daje rek dafa jafe. Yow nga liggéey ko ci lu tolloog diirub 5 fan wala 7 fan, dajale xéewal gu toll ni 4 millions et quelque, te yokku na ba ëpp na loolu. Incha allah bu ñu eggee ci biir dinañ ko gën a yaatal. Tey bu fekkente ni mbokk yi jël nga xéewal gi teg ko ci seen loxo, te maanaam li ko tax a jóg muy faj xale bi defuñu ko, lan moo leen ci war a mën a fekk après?
Waaw, islamiyan day la leen ca war a mën a fekk mooy daanuk saa borom. Waaw, daanuk sama borom, parce que doomu aadama nag boo ñaanee ba noppi ba ñu jox la la taxoon ngay ñaan loola da nga ko cay def. Waaw, waaye bu loola amul nañu xam ne kat alal jooju buñ ko jëlee jaarale ko feneen fudul fa ñu waxoon, su boobaa daanuk sunu borom dafay daal di am, su boobaa wor dafay daal di am, su boobaa wuruj dafay daal di am, su boobaa tamit lekk riba dafay daal di am. Parce que doomu aadama bi moom bi muy joxe lu mu doon joxe mooy pour ñu jël xaalis bi, jël xale bi yóbbu ko hôpital. Problème yi nag bari na. Waaw, problème yi bari na parce que xale bi ba fi mu toll ni ñun dañoo am jafe-jafe. Biñ demee ci hôpital bi nee nañ dañuy dagg loxo bi, loolu la docteur yi gis ne dañuy dagg loxo bi. Ay waajuram nee nañ gisuñu loolu ñoom. Waaw Pape, li ma ci gën a yéem mooy am na benn mbokk moo xamante ne ñu ngi koy tuddee Ibrahima Niang, mu nekk ca Italie. Ne ma oustaz, mu ne ma xale bi dinaa ko lijjanti incha allah ñu indi ko ci Italie fii xool naka lañ koy def ba faj ko ba duñu dagg loxo bi. Mais papa ji daf ma xamal ni ma xale bi du génn réew mi parce que dañ koo bëgg a nax génne xale bi bu ñu demee daggee foofu loxo bi. Mu nekk ay mbir yoo xam ne yu maanaam musuma daj lu mel ni ci social.
Daanaka xaw naa saalit ci yoon bi, nee naa man daal lii moom bu moytuwul dama koy bàyyee ñoom Pape, comme gis naa Pape moom xam naa moom kaay moom bu yeboo moom nga wuutu ma ci moom. Nga bàyyi ma ci daara ji.
Macha Allah, wax dëgg Yàlla, kàddu yi ku ko dégg tey borom xel di nga xam ni lu jóge ci xol ci xol rek lay dal. Kàddu yi imaam lu dëggu la ci moom. Wax dëgg Yàlla, xëj na tamit papay xale bi am na raison la tax mu jur doomam ba mu toll fii mu ni bëggul ku dagg loxoom. Xëj na da cee am beneen solution, buñ duggee dinañ ko ko laaj. Su fekkente ni amul beneen solution, wax dëgg Yàlla, yaakaar naa ñàkk loxo moo gën ñàkk bakkan. Te wax dëgg Yàlla, Sénégal ba Europe fu mu mënti doon, balaa ñuy jël initiative dagg say loxo dafay am autorisation parentale. Am na cas boo xamante ni dañ ko wax waxu dagg tànk mi mu bañ, wax dëgg Yàlla, ba delloo nañ ko ay mbokkam. Démb démb ñi ngi may woo ni ma: "Sëñ Pape, bu ñu sañoon mu ñëw ñu dagg tànk bi." Ma ne leen le coup est déjà parti. Kaay leen ñu àgg ci biir ak imam, kaay leen ñu àgg ci biir ak oustaz, kaay leen ñu àgg ci biir ak ki nga xam ne mooy Pambay, kaay leen ñu àgg ci biir ak Papa Saer, kaay leen ñu àgg ci biir ak sama caméraman bu ñaawul bi di Seydina Alioune Ndiambé TV. À vous les abonnés, kontaan naa ci yéen.
Aduna heli boli jali, so wonaa mo yeli dañata ko ñaami, so wonaa mo yeli dañata doleli. Ndaare aduna koy funti foyne haa gore. Jam fo heewi e dow golle bonde, en ɗon boni, ndaare aduna funti fuyni. Won heɓe woyoɓe kono won jaloɓe.
Egsi nañ fii ci Kolda, egsi ci dëkk boo xamante ni ñoom ñëpp a bokk di ay mbokk, nekk ñu gore, nekk ñoo xamante ni sunu borom def na ci ñoom dëgg gu mat sëkk. Ginnaaw vidéo bi nga xamante ni jàll na foofee ca page Facebook Ndindy Actu.net ci ki nga xamante ni moom moo di Ndeye Fata Mbacke, ñu gën ko xam ci Ndeye Mbacke, ànd wax dëgg Yàlla ak waa social bëgg Serigne Fallou. Seen page boobu day am na solo te amal na solo xale bii nga xamante ni moom moo di Mokhtar. Wax dëgg Yàlla, ñu ñëw fii ci dëkk bi, ñu ñëw fii ci dëkk bi indil ko li nga xamante ni moom la ko sunu boroom dimbalee, mu jaarale ko ci page bu mag boobee di Ndindy Actu.net. Wax dëgg Yàlla, soxna Ndeye Fata, yàlla na la Yàlla fay. Di sant bu baax a baax képp koo xamante ni vidéo bi jaar ci Ndindy Actu.net moom nga gis ba tax nga yëkkati sa ñaq doyloo jëmmi soxna Ndeye Fata ba yëkkati xéewal gi teg ko ci loxoom. Na ngeen yëg ni lépp li ngeen ko joxoon teg na ko ci sama loxo. Wax dëgg Yàlla, di jaajëfal bu baax soxna Nogay Diop, moom tamit di jaajëfal képp koo xamante ni jaamukatu Yàlla nga bu yëkkati sa ñaq teg ko ci loxo Ndeye Mbacke, te ñu gën ko xam ci Ndeye Fata Mbacke, nekk foofee ca Ndindy Actu.net. Wax dëgg Yàlla, xéewal gii ma yor ci sama loxo ñoom ñoo ko dajale, mu toll ci 2 184 000 francs CFA. Wax dëgg Yàlla, am na ci lenn loo xamante ni ci oustaz la ko joxoon, imaam la ko joxoon, mu daal di ma koy jox. Lii nag dañu koy jël boole kook li nga xamante ni moom la imaam indi, ñu xam xayma bi nu mu toll. Imaam Abu Jandal, ñu boole kook li mu indi, ñu xoom nan la toll. Wax dëgg Yàlla, di leen jéggulu nag ci benn mbir comme ni ñu waa dëkk bi jégguloo, ndax ñun ay ndaw lañ te danoo bëgg lépp loo xamante ni danoo def vidéo ba ñëpp jot vidéo bi, am ci yërmande, jël seen ñaq teg ko ci sunu loxo. Bëggoon nañ defaat beneen vidéo ngir jébbal leen xéewal gi, waaye wax dëgg Yàlla, waa dëkk bi dey xamal ñu ni ay mbokk lañ yu bokk loo xam ni alal du leen tàqale mukk ngir lan faj seen doom jile. Xëj na kay Yàlla dogal ni vidéo bi daa war a génn mu génn, waaye bëggee wuñ ko woon noonu, waaye lii la ci Yàlla suñu borom dogal. Ñoom tamit li ñu nga xamante ni sàkku nañ ci ko ci ñun mooy bu ñu leen di jébbal xéewal gi, bu ñu leen jël photo, bu ñu leen jël image, bu ñu leen jël vidéo, xale bi sax bu ñu ko jël vidéo, ngir lan vidéo bi jot a génn rek doy na sëkk. Te wax dëgg Yàlla, képp koo xamante ni daan nga yëkkati sa xaalis di ko partager ci numéro yi nga doon gis, na ngeen yëg ni collecte ba arrêté.
Te na su ngeen amee keneen ku ngeen dimbali, dem leen ngeen dimbali kookee. Wax dëgg Yàlla, ndax xale bi day am na ba am loo xamante ni sax wax dëgg Yàlla xaaru ko woon, waaye Yàlla mi nga xamante ni mooy dogal, Yàlla rek a dogal lii, ndax jaam amul kàttan, jaam amul pexe, jaam mënta jariñ, jaam mënta lor, waaye xanaa Yàlla. Maa ngi ñaan ci Yàlla sunu borom, képp koo xamante ne yëkkati nga sa ñaq teg ko ci loxo ki nga xamante ni mooy Ndey Fata Mbàkke, ñu gën ko xam ci Ndey Mbàkke, maa ngi lay ñaanal xéewal gii ñi ci jaayanteeg Yàlla ñëpp, Yàlla nañu noon doon ay nitu aljana, Yàlla bu ci nitu safara bokk, Yàlla bu ci nit koo xamante ni addunaam day yàqu di bokk. Yàlla mi nga xam ne moo tax ngeen def jëf ju màgg ji, Yàlla na leen fay. Waaye mention spéciale, wax dëgg Yàlla, sant kala may mooy dolleeku, waaye fàtte kala fal mooy folleeku. Du nu bàyyi benn yoon sama mag, sama xarit, sama lépp fépp, sama lu ne fu ne. Su amee benn rakk man la, su ma amee benn mag moom la. Kookee di kan? Ki nga xamante ni mooy Fatima Diop, ñu gën ko xam ci Ndey Fatou Diop, Greensboro North.
Duma jël kenn, duma jël kanamu pul yi.
Mama.
Waaw.
Mama. Hokkam portable an écran o ɗon.
Ayca Oustaz Pape, loo yor ci sa loxo nii?
Man 2 784
War ko jébbal pël yi, sama mbokku pël yi. Te tey xam naa ne duñ ma jox cere.
Li jaral leeral mooy Pape Niang lu ko boole ci vidéo xale bile. Xanaa ki nga xam ni mooy soxna Ndey Fata Mbàkke nekk ci Ndindy Actu point net, yëkkati xéewal gile jébbal ma ko ni ma sëñ Pape yóbbul ma ko Casamance, nga tegal ma ko ci loxo way juru xale bile. Ginnaaw vidéo bi yëngal na jamono, yëngal na Sénégal, ndax kàddu yi nga xamante ni dégg nañ ko ci vidéo bi tax Sénégal, ñi ci diaspora bi, ñi ci biir réew mi ak fu waay mën ci nekk, la nga am mu bari. Boo amul sax partagé nga vidéo bi. Loolee li nga xamante ni moom la imam Abu Jandal dajale ci xale bi te indi ko Casamance, nee na mi ngi toll ci 4 129 500 francs. Waaye kenn du soxna Ndey Fata Mbàkke, ci diir bu gàtt mu dajale 2 184 000 teg ko ci sama loxo. Ñu fas yéene jël xéewal gi jébbal ko ay mbokki xale bi, waaye ci kaw ñoom bugguñu seen image feeñ, ndax li jot a am ci vidéo bi rek doy na sëkk, waxantuma laak ñuy amaat beneen.
2 184 000, loolu waa Ndindy Actu ñoom ñoo ko joxe. Mu jaare woon ci soxna Ndey Fata Mbàkke. Kon mi ngi nii, joxe nañ ko. Arona, mun ngaa dugal sa loxo rek nga jël ko, bu ko defee loxo bi rek lay jël, waaye du ma jël bët kanam gi. Ah, wala ma jël Arona yow.